أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الغفور الودود الشكور، نحمده حمد الشاكرين ونستغفره استغفار الأوابين ونتوب إليه توبة الرجائين ونصلي على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxi gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, dana ñëween ci benn ñaan ki nga xam ne moom la Seydina Muhammad di wax ne képp ku feebar na nga ko def ndax dafay saafara. Ana Usmaan ibni Abil Aasi as-Saxafi dafa ñëw Seydina Muhammad di ko tawatal, annahu saka ila rasulillahi, di tawatal si jëmmam ay métti métti. Seydina Muhammad na ko: da yadaka ala lasi ta'allama min jasadika, jëlal sa loxo nga teg ko ci fii métti ci yow, nga waqul bismillahi rahmaani rahim salaasan, wala bismillahi salaasan, nga wax ko ñetti yoon. Ba pare nga waqul sabaa maratin audu billahi wa qudrati min sarri ma ajidu wa xaadiru. Nga wax tamit nga muslu seetaani juróom-ñaari yoon, nga teg ko fii métti. Bu ko defee Yàlla dina saafaraal. Kon képp koo am lu lay métti, na nga def noonu nga xam ne Seydina Muhammad moom moo ko jàngalee Abil Asi Asaxafi ba mu duggee ci lislaam bees ba lu arrêté ba mu ñëw Seydina Muhammad, loolu ko yonent bi waxoon mu def ko, te ba mu ko defee gis na résultat. Yal nañu Yàlla defal wér ak wérle te dafa ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.